Xam nga.
Ki nga yaroon dool màggandoog moom.
Ki nga yarandool màggandool, sa yaay dem ba la mu daan woowee sama yaay sax bokkutul léegi.
Dëgg la.
Léegi yow dem nga ba léegi am boo ma séenee may ñëw sax da ngay yéegal say verre.
Taal sa climatiseur.
Taal sa climatiseur, yóbbu sa kanam fële.
Klaxon nga may nuyoo.
Léegi sax klaxon nga muy nuyoo, mu ngi noonu daal.
Mais actualité, heureusement ba am nañu ñu mel ni yow.
Ci jamono Waaw.
Ngeen ñuy mën naa koo tuddee xale yi rappeler à l'ordre. Waaye itam waajur yi la ñuy delloo loolu. Man yenn saa yi damay laaj question: lan moo changé ci diggante bi? C'est-à-dire Jikko yi.
Jikko yi. Waaw.
Et pourtant mag ñi nga xam ni ñoom ñoo yar ñi ñu yar ñun. Ay jikko yu rafet la ñu yore.
Waaw.
Ñi ñu yar def nañu seen kem kàttan.
Waaw.
Est-ce que nekkul ñun xale yi ñooy génn ci biti, ab yeneen jikko?
Mbedd mi yar ñu. Maanaam léegi da ngay yaroo ci keppaar bu baax. Kilifa yar la. Mais léegi amoon na période boo xam ne da nga yaroo seen kër, nga génn, mbedd mi yar la. Mu nekk ñaari yar yu bokkul. Mais léegi dafa am malheureusement beneen yarin bu ci topp, mooy réseaux sociaux yi. Maanaam léegi.
Te réseaux sociaux mbedd la.
Mais mbedd la, mais réseaux sociaux moo gën a grave mbedd.
C'est vrai.
Parce que mbedd fa ngay yem rek nga yem. Réseaux sociaux yi nag moom da ngay xëy suba dem Amérique, dem France, dem fu la neex ci àddina bi. Maanaam benn nit ngay doon, mais di nga dugg avion ci bis bi 100 yoon.
Te doo jógee fi nga toog.
Tukki fu nekk te doo jógee fi nga toog. Donc léegi da ngay am boobu tamit yar, muy ñetti yar. Léegi nag boo amul chance trop, wala tombé woo ak kilifa goo xam ne moom moo moom boppam, maanaam moom moom këram. Lu ko neex mooy am këram. Boo amul chance boobu, boo sàggantuwul di nga xaw a déraper. Donc loolu nag moom lay delloosi ci way bi. Parce que jamono ji foofu la ñu toll. Da ngay xas koo xam ne yow wóor na ne moo la gën fuuf.
Moo la Wallaahi dëgg la, tooñ ko la mën.
Tooñ koo xam ne wóor na ne bu ngeen jàkkaarloo, wala bu ngeen làqatoo, bu la nee saagaal sax, Doo sigi xool.
Wallaahi. doo siggi xool ko. Bilaay dëgg la.
Waaw, bu ngeen jàkkaarloo doo sigi xool ko.
Dëgg la.
Mais nag tooñ baaxul, te xale tamit bu bëggee gudd fan day moytu tooñ.
Day moytu tooñ.
Waaw.
Teg ci wax nga ci lu garaaw, mooy yenn saa yi ñu yaroondoo ci koñ.
Waaw, koñ bi ñu bokkoon di fo, waaw.
Omar Seck. Koñ bi ñu bokkoon di fo.
Waaw. Fa la ñuy daje, waaw.
Omar Seck jékki-jékki Yàlla mu ne ko gan.
Ñuy seet waajur, waaw.
Mu dem feneen.
Waaw.
Bàyyi fa Alima.
Waaw.
Bu ñëwee ñu war a daje pour seet si waajur yi.
Waaw.
Ni nga ko waxee, day yóbbu kanamam fële.
Waaw.
Aj vitram.
Waaw.
Taal climatiseur am, bu lay nuyu klaxon lay doon.
Klaxon la muy nuyu, waaw.
Lu tax loolu?
Loolu ku beew moo koy def. Loolu beew la. Beew la rek. Waaye boo xamee dëgg fi nga bokk, wala nga am foo toll woon, succès warulaa mën a yóbbu ci yenn yi.
Dëgg la.
Te Alima dafa am lu mu wax ci biir way bi. Kii dafa di ndaanaan.
Mooy deuxième tour.
Ndax lii la ñu pertoon. Xam nga texte dafa am solo.
Dëgg la.
Crise des valeurs. Alima Ndione. Da ngay gis koo xam ne day toog, yor téléphone am. Xool xool nit ba mu nekk mu wo mu saaga ko.
Dañ lay live naan tapote leen live bi, tapote leen.
Alima, xoolal Loolu moo rafetul ci dëkk bi. Nga saaga nit koo xam yow ki ngay saaga moo la gën.
Moo la gën.
Foofu.
Saaga ñoo xam ne mu wóor ne man loolu am na ñoo xam ne sax léegi ñi ma tuna ubbi sax ay TikTok parce que yooyu ñuy gis moo tax.
C'est vrai.
Ali, gis nga Assane, way bii nga way nii, way bu am solo la.
Dëgg la.
Dañ ko war a valoriser.
Dëgg la.
Dafa nekk morceau boo xam ne ñëpp la laal, kër yëpp la dugg nag.
Dëgg la.
Mais tey jii xoolal borom kër gu nekk ci biir këram. Mënoo dem ba yar say doom léegi. Yow au lieu que yow sa doom yàlla war a yow, mais doom yi ñoo lay conditionné lii lañ bëgg. Nga bàyyi leen ñuy def leen ndax naa mënul lu ma leen dara.
Moo indi appellation léegi njabootu kanaara.
Man sax dama alerté woon, man alerté woon naa en 2020.
Oui.
Album bi ma génnoon en 2020 daf ci am benn morceau.
Ci 20 ans.
Wax jot na.
Oui, wax jot na, oui.
Mooy li nga war a ni bi coon doon ñëw noonu. Te boo seetloo soirée boobu, morceau boobu laa ubbee. Jóg leen wax, wax jot na. Ñi war a wax, wax jot na. Seetaane ngi ci réew mi, jóg leen ci. Boobu temps maa ngi alerté.
Dëgg la.
Mais gis naa ne que loolu jariñu ci dara, maanaam jikko yi dañoo gën a yàqu. Maanaam jikko yi ñoo gën a yàqu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te léegi da ngay gis doomi góor pire. Sa yaay nekk góor pire. Sa papa nekk góor pire. Am lu ñuy jomb parce que as góor doo am looy bañ, da ngay am looy jomb.
Voilà.
Jomba def nangam.
Day
Voilà, merci beaucoup. Donc mais yow da ngay préférer yow bàyyi fa sa yaay nekk ak sa papa. Pourquoi? Parce que mbedd mee la yar. Réseaux sociaux yi la yar. Yow yar bañ la yaroon fàtte nga ko, teg nga ko fële. Te loolu nag aussi am na ci part de responsabilité boo xam ne kilifa yi la. Parce que kilifa dëgg dafay mat kilifa.
Waaw.
Maanaam yow nii laa bëgg sama njaboot yaroo. Na sag njaboot, parce que ëllëg si biir tamit dañ lay laaj noo yore woon.
Noo sàmme woon.
Merci beaucoup. Léegi nag man je préfère Na ma ñëpp mere, mais dinaa la teg ci yoon.
Sàmme woon. Dëgg la.
Waaw, bu jaree ñu xeex, ñu xeex.
Dëgg la.
Bu jaree ñu xuloo, ñu xuloo. Su ma demee nag ba nga xam ne nag léegi nag yow man li ma bëgg mënoo ko ba mënoo ko. Alima jaral na ma may la génnal.
Ankay.
Waaw.
Ankay.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu la.
Foofu la jamono toll, moo tax way wi noonu la tudd.
Dama daan dégg Alaaji Njaga Mbay, Yàlla na ko Yàlla xalaat, mu daan wax naan xale bu bëggee gudd fan day moyu siis ak mbon.
Dëgg la.
Te dëgg la.
Dëgg la.
Léegi nag jamono ji gis nga xale bu ci bëgg a gudd fan, di nga moytu tooñ ku la mag, di nga moytu xas ku la mag, Saaga ku la gën.
Xas ku la gën. Wallaahi.
Tooñ koo xam ne wóor na la ne moo la man fuuf, moo la gën a jege Yàlla suñu borom. Te am na ñoo xam ne kenn du leen laal, waxoon naa ko fii.
Waaw, am na yoo xam ne kenn du leen laal.
Gis nga am na ñoo xam ne waaye Yàlla yoo xam ne ñu ngi ci biir jaam Yàlla yi. Gis nga am na loo xam ne boo leen ko defee, même ñoom bu ñu amul intention wala bëgguñu, mais Yàlla moo leen defayul alima.
Dëgg la.
Donc li gën mooy nañu defaraat jikko yi.
Dañuy wax ni ba mën ngaa tooñ borom martaba mu baal la.
Waaw.
Waaye martaba Moo dul baal.
Martaba moo dul baal. Merci beaucoup.
Da lay fàdd.
Moo la dul baal.
Bu la fàddee, bu la fàddee jeex na.
Merci beaucoup. Dëgg la. Donc kon bon nañu defaraat jikko yi. Maanaam xale yi ñu gën leen a delloosi. Ñi war a wax wax.
Bilaay wax ngeen ba sonn.
Mag yërëm rak. Rak jox cër mag. Sa papa nga def ko comme sa papa. Sa yaay nga def ko comme sa yaay.
Dëgg la.
Xam nga jox ñëpp cër. Suufeel sa bopp, wàcceel sa bopp. Loolu yàqul dara, au contraire.
Wallaay.
Daf lay yokk.
Da lay yokk.
Mais gis nga réewande ak def lu dul noonu. Billaay daf lay wàññi.
Dëgg la.
Daf lay wàññi bu baax a baax.
La ginnaaw.
C'est pas bien. Te nag léegi jamono ji dañoo toll loolu foo xam ne réseaux sociaux yi tax na fii ba loo def say sët, say sëtaat, say sëtët ci dañ koy gis.
Maa ngi koy wax sànq ci rajo bi ne yenn saa yi ne léegi xale yi da ngay yedd, dañu lay toroxal.
Merci beaucoup.
Wallaahi.
Am na ñoo xamante ne ñameetu ñoo wax.
Voilà, merci beaucoup.
Ñameetu ñoo wax ndax comportement xale yi ci internet bi.
Wallaahi.
C'est compliqué. Nañu defaraat jikko yi. Ñun ñëpp ay gor ñoo ñu jur. Ay nit yoo xamante ne yu am valeur. Donc mujjee puso mu réer nag, gàcce la.
Alima.
Waaw.
Wax balance la, ku wax pees sa bopp. Assane dafa wax léegi, même daa lañ leen ko wax nan leen jinax bu bëggee gudd fan, day moytu fiir ak mbëpp.
Dëgg la.
Donc yàgg nañ ko wax nii.
Dëgg la.
Mais ñoom duñ ci bàyyi xel. Mais peut-être ak ñoom Assane Ndiaye lii ñu def nii, gars yi duñ ko mën a consommer normalement di ko déglu.
Dëgg la.
Parce que musique bi, doo xool, da ngay déglu texte yi, dafa am solo. Parce que bari na ñoo xam ne tey jii musique bi dafa defar lu bari ci biir. Parce que am na yenn ustaas yoo xam ne bu ñu toogee ci télé yi nii di waaraat, non, gars yi dañ leen di zappé. Mais genre yi bu ñu woyee, seen i morceau dafa am ay mots yoo xam dañ ko ciy dugal.
Dañu koy def ba mu méngoo ak jamono.
Waaw, ba mu méngoo ak jamono. Parce que li ñuy wax day jigéen, li ngeen wax ci téere lay jógee.
Dëgg la.
Te dafa am solo. Dafa am tamit loo xam ci ginnaaw téere yi la nekk. Boo amul xam-xam wala amoo niveau, doo mën a dégg loolu.
Dëgg la.
Mais franchement maa ngi lay féliciter bu baax a baax.
Merci.
Ci morceau bi.
Merci.
Mi ngoog, ñu déglu beneen morceau boo xam ne mu ngi tudd D'accorduma. Moom laa bëgg moom tam ñu déglu ko. Ñu ngi nuyu sama rakk di.